Yaay.
Awma kudul sama.
Yaay.
Ëmb naa ma moom.
Yaay.
Mu metti lool ci moom.
Yaay.
Yaay dugal bile yaay, yow laa di way. Yaay dugal bile yaay, yow laa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki xarit yi, am di jàmm yi, sama soxna yu baax yi, ah waa Mouba Gastro Food, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Madame Babou moo fi jaaraatoon tey, comme ni leen ko faral di defee saa su ne rek. Recette yi nee naa leen macha allah. Tey nag foo gis sama recette xam ni marinade si lay ñëw, comme ñu ngi waajal tabaski bi, macha allah, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Ñu indil leen tey benn vinaigrette marinade bu gaaw, bu neex, macha allah. Mën ngeen ko accompagner ak seen ndawal bu ngeen di mariner, wala bu ngeen bëggee def seen vinaigrette pour mariner seeni crudité yépp, mun na ànd ak moom. Bu paasee tamit macha allah, mun ngeen ko utiliser comme bu ngeen di mariner seen jën, bu bëgg a lakk jën wala yooyu noonu. Mi ngi noonu. Sama marinade dinaa ci soxla jinjeer. Jinjeer bi dama ko sàjj, après dañ koy dëppaat mu gën a mokk. Lii soble la, kaani xeeñ bi, boo amee bu jaune bi nag moom moo gën, dama ko amul, wër naa ko ba sonn. Mi ngi noonu, tuuti kaani rek ndax danoo saf. Lii laaj la, macha allah, nga xolli sa laaj ba mu baax. Lii moutarde la, lii poivre ak xorom, lii curry la ak les épices de madame Babou. Boo amul épices yi tamit nga xool épices yoo xam ne yoo ko mélangé ba mu neex. Lii citron la, citron bi day bëri, mi ngi noonu. Lii oignon vert, mais ci suuf oignon vert partie bu weex bi moom ngay dagg, mi ngi noonu, parce que bu ñu bëgg mu kii dafa war a jaune. Lii poivron bu jaune bi moom ngay ut moom tamit. Soo paree tamit nga def ci sa huile d'olive, nga boole yépp mélanger sa mixeur, daal di koy dëbb ba mu nooy, ba mu nekk pâte. Voilà, mi ngi noonu, yomb na, simple te neex na. Mun ngeen ko accompagner ak seeni marinade. Waaw, marinade bi comme genre confit limon rek la, waa confit limon la, macha allah. Léegi ñu def ci suñu mixeur, comme mixeur bi mag na, lépp da ciy xaj, ñu des ci lépp la ñuy defandoo, dëbbandoo lépp, macha allah. Ma wan leen bu baax. Ok, moom sakkan na. Poivron bi ay ñaari poivron yu mag rek laa dagg. Limon bi ba pare def ci diw olive ba mu doy. Voilà, épices yi, moutarde bi bu la neexee boo dëbbee ba mu mokk nga def ci, bu la neexee nga def ko ci léegi nii. Mun nañ ko def yépp rek mu ànd rek. Waaw kay, yépp la dox daje la, ñoom ñépp ci biir. Huile d'olive bi moom suñu paree lañ ko ciy def. Gis ngeen ko ni dëbb nañ ko, dafa war a nooy nepp. Voilà, mi ngi nii. Waaw kay, waaw, lingom bi tam boo ko xoolee dangay maytu doom yi daal di dugg ci biir, parce que bu doom yi bu amaanee ay doom, bu dee lingom bu am doom la te dindiwoo doom yi rek, dangay gis dafay wexal sa marinade. Fi ne lii nii mun nga ci kaw am pour ay weer. Waaw, nga see def sa tabaski ba mu baax, daal di koy nag boo paree mun koo def sa bocal bu baax, denc ko, mun cee am ay weer laa la wax ni du def dara. Voilà, léegi ñu mélange ci huile d'olive bi, daal di koy kiyaat tuuti. Ok, foofa toj. Tabaski lañ wax de, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm salaam, ñu fete ko ci jàmm jàmm, Yàlla def ñu teewe ko ay at yi bari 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 bari. Fii lay xewee ci biir Mouba Gastro Food avec madame Babou lay doon. Waaw kay, ñu dem. Waaw kay, gis ngeen ko ni suñu marinade pare na, macha allah. Gis ngeen ko mu rafet, am texture bu baax. Waaw, mun ngeen ko utiliser comme vinaigrette, comme marinade, waaw, si ndawal yi. Ak nee naa leen bu paasee tamit mun na mariner jën, ginaar ak lépp rek, parce que dafa am citron, am gingembre, macha allah. Mu ngi noonu, ngeen def dose yi, ngeen yemale ko, xool ku nekk ak sa sono, sa goût rek, ku bëgg moom weex bu baax. Gis ngeen nii moo tax ma pepp kaani xeeñ yi moo siy feeñ noonu, mais bu nekkoon kaani bu jaune bi moom moo doon gën. Moom moo tax nga xam ne lépp day bokk marché, am benn couleur uniforme.
Ok, mi ngi noonu. Xam naa ni ci yeneeni vidéo, ci yeneeni recette.
Awma kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay